Asalaamaaleykum mbokku internet yi safo Diassigui TV, dalee nag jàmm ci xibaaru mbarax yi ñu leen di jox saa su ne. Ñu doore ko ak mbas bi di Covid 19. Tey nag ci mercredi bi des nañ lu tolloo ko ci 2842 yoo xamante ne ay test lañ def, wante gannaaw yooyu la test, 207 rek ñoo ci positif. Wante yamuñu fa, ndax am nañ 100 bu manqué 8 yoo xamante ne ay cas contact la, ak 100 ak lu teg 100 lu teg 30 yoo xamante ne ay cas la dañoo issu de la transmission communautaire, ak 5 cas yoo xamante ne dañoo faatu. Dañuy jëm foofee nga xamante ne moo di jongante boobee nga xamante ne wàllu jàngale ak jàngale. Tey nag dañoo def ab anticipé de philosophie foofee nga xamante ne moo di ca bërëb jàngkaay ya. Mais ki nga xamante ne moo di Socé Ndiaye, di njiit bi ñu dénk l'office du bac, moom nag dafa am ay kàddu yamu génnee gannaaw bañ ko invité foofee ca IGFM. Moom nag la muy wax nee na ñi nga xamante ne ñoo di ndongo daara yi respecté nañu bu baax a baax a baax mesures yoo xamante ne jox nañ leen ko, ndaxte kenn ku ci nekk benn portable la ñuy teg. Wante ki nga xamante ne dañoo jàpp ne dafa am ab jàngoro bu nekk ci moom bu bokkut ak mbas gi, moo xam jàng la wala jàngalekat, danañ ko ber yóbbu ko foofee nga xamante ne moo di section de rattrapage. Dañuy dem foofee nga xamante ne moo di l'hôpital Dalal Jàmm. Kookee nga xamante ne moo di PCA wu l'hôpital ba, moom nag dafa bind ab démission daal di koy déposé foofee nga xamante ne moo di direction bi. Wante li nga xamante ne moo di lettre de démission bi day reproché ki nga xamante ne moo di njiitu réew mi di Macky Sall, joxe mi nga xam ne dafa joxe ab subvention boo xamante ne dafa toll ci 1,5 milliard pour ñu defaraat ay bâtiment yoo xamante ne dafa yàqu ci biir l'hôpital ba. Wante la gën a tax mu démissionné ba tey kenn xamu ko. Dañuy daal di ñëw ci ki nga xamante ne moo di kookee di Demba Ciré Bathily mi nga xamante ne ab avocat la. Tey nag dafa am loo xamante ne nit ñi xamuñ ndax da koo metti wala leneen la ba tax mu di ko wax. La muy wax nag du lenn lu dul ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi jàpp doomu aadama yi dox ci mbedd mi te yoruñu masque. Moom nag nee na li nga xamante ne moo di décret bi waxul loolu, ndaxte ministre bi ci boppam dafa wax képp ko xamante ne day dox ci lieu public wala lieu de commerce, moo xam jën bërëbu jënd la ak jaay, maanaam marché yeeg yu ni mel, képp ku fa dem te takkoo masque dañ laa war a teg loxo. Wante waruñoo fekk ab doomu aadama buy dox ci mbedd mi ñu daal di koy teg loxo di ko fayloo ab koppar ndax dafa takkul masque. Dañuy dem foofee nga xamante ne moo di bitim réew, di wax ci ki nga xamante ne moo di Vladimir Poutine, moom nga xamante ne moo di njiitu réew Russie. Gannaaw ba mu lëkkaloo woon ak ay saytukat yi nga xam ne ñoo doon dox ci vaccin boobu di faj mbas bi di Covid 19, moom nag dañ ko indil ab vaccin, mu daal di jóg rek daal di koy njëkk a testé ci ki nga xamante ne moo di doomam. Ci kaw loolu, njiitu réewu Sénégal di Macky Sall moom nag da jot na ci def ay commande ba fi mu nekk nii mu ngi nëkk kàddu waa OMS ak les experts sénégalais habilités. Dañuy daal di jeexaleek ONG bi nga xamante ne moo di Horizon Sans Frontières. Kii di nga xamante ne moo di njiit bi di ba Boubacar Seye mi nga xamante ne ab chercheur la en migration internationale, moom nag dafa joxe ab benn liste boo xamante ne bi tënk doomu Sénégal yooyu nga xamante ne ñoo ñekk bitim réew te ñu ñàkk seeni bakkan. Daf ko rek daal di doore ak ki nga xamante ne moo di Malick Cissé mi nga xamante ne ñàkk dañ ko faat le 16 janvier passé foofee nga xamante ne moo di États-Unis. Ki nga xamante ne moo di Doudou Diouf mi nga xam ne dafa daanu ci ab fourneau, mu daal di koy lakk ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Ak Bara Samb mi nga xamante ne dañ koo faat daal di koy dóor balu fetal le 4 avril 2010 foofee di États-Unis. Bouna Seye nga xamante ne da doon jug rek di dox, ab benn camion bu nekk ca bërëbu liggéeykaay boobu muy liggéeyee daal di jaar ci kawam, mu fa jaare fa ñàkk bakkanam le 17 avril passé foofee nga xamante ne moo di Italie. Kii di Boubacar Diallo moom mi nga xamante ne moom tamit benn camion moo jaar ci kawam le 22 mai bi passé en Espagne. Assane Diouf dañ ko daal di faat le 29 mai 2020 bi passé foofee di Brésil. Kii di Maguette Ba moom tamit dañ ko faat foofee nga xamante ne moo di Gabon. Baye Fall ñi gën koo xam ci Mouhamed Ben Ali moom tamit dañ ko faat foofee ci Côte d'Ivoire le 26 juillet passé. Idrissa Alfousseyni Lam moom tamit dafa doon dox rek di daal di jël train boobu nga xamante ne moom lay jëm pour mu yóbbu ko ci bërëbu liggéeykaayam, mu daal di ci daanu, train bi daal di jaar ci kawam, moom it daf mu jaaree fa ñàkk bakkanam le 27 juillet foofee nga xamante ne moo di Moscou. Juróomi doomi aadama ñoom tamit dañoo jàkk ñàkk seen bakkan, ñi nga xam ne dañoo bokk ci famille Jibi Diol. Ki nga xamante ne moo di Boubacar Dia dañ koo faatoon dóor ko balu fetal le 9 août bi passé Foofee nga xamante ne moo di Missouri. Ki nga xamante ne moom i Boubacar Seye, moom it yemul ci joxe liste bi dong, waaye daf leen di ñaanal rek fa ñu jëm gën ci xamante ne moo doon ci ñoom. Fii la ñuy yemaleeg xibaar yi, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci même waxtu. Laata loolu, ñu ngi leen di ñaanal yendu jàmm, di leen wax ne sunu ay information dinañ continuer ci www.diassigui-tv.com.